Ci seeni doom, li ñuy def tamit ci seeni rakk ak yooyu yëpp dafa rafetul ci am réew, parce que defe naa ces enfants yi nga gis ni ñuy maanaam jano ak ñi nga xam ne ñooy les forces de l'ordre. Donc jéye mën na faa jógee ak lu ne mën na faa jógee, mais xale yi dañ leen a jàngal loo xam ne c'est exemplaire. Mais sëgëm c'est l'arène politique qui est ainsi faite, amuñu benn exemple bu ñuy mën a jox ñi nga xam ne ñoo di seeni doom ak seeni ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ñuy jiite. Booy jiite ay nit aussi, il faut nga am le sens de la retenue. Il faut aussi également nga mën a xam batt ngay poser acte boobu ndax baax na ci askan wi wala baaxul ci askan wi. Mais nga gis ay xale yu yor ay xeer di sànnante di daw ak yooyu dafa rafetul. Ñan ñoo ko indi? Mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a toog ci siisu présidence. Mais soo bëggee toog ci siisu présidence, da ngay am ab jaar-jaar boo xam ne bu set wecc, parce que tollooguñu foo xam ne dañ fee taxaw di pousse xale yi di leen di jox ay xeer ak i leneen pour que ñuy jàmbaarloog ñi xam ñooy force de l'ordre. Léegi tey jii su ci amoon ay peut-être, ñaanuma ko Yàlla, su ci amoon kan bu ci rot, lan la ñuy waxati? Donc ça veut dire que homme politique yi ñoo indi violence bi, instillé ko fii au Sénégal. Ba pare soo waxee ak ñoom ñu naan la ay démocratie. Quelle démocratie? Une démocratie ne se pose pas en des termes yoo xam ne on pousse les enfants à aller batailler avec les forces de l'ordre. Tout au contraire, alors que ñoom ñi ngi bàyyi seen doom yi seeni kër di pousse doomu jàmbur yi ñu dem taxaw ak les forces de l'ordre. Donc ils sont qu'on dise également lu ci mënta juddu rek, ça veut dire ne que ñoom la, parce que ñoom ñoo fi indi la violence, ñu instillé ko. Et soo bëggee git jiite am réew, da ngay am yenn li wax yenn valeur yi ngay wone, ñu koy gis ci yow. Mais am na ñoo xam ne ci langue politique bi, mais am nañu valeur, mais wanewuñu seen bopp. Mais ñi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne amuñu valeur ñoo fi nekk à l'avant di créer problème.
Nga ci luñ fitna googu leen sax ñu nemmeeku Ousmane Sonko bi naaw bi mu demee Mbàkke aljuma bi ñu weesu, la ñu nemmeeku mooy ay yàqu-yàqu yu bari, ay boutique yoo xamante ne dañ faa dugg, lépp lu fa nekkoon ñu jël ko, ay station essence ñu yàkkati, ak gën kaa néew lu tolloog 80 doomu aadama ak ñaar xamante ne teg nañ leen ca loxo. Tey ay waajur yu bari kon nañu yóbbu ci chômage technique, te dara waralu ko lu dul fitna googu le nga xamante ne yenn way politique ñoom ñoo ko jiite. Ñu onu ci ak Léopold Tamba.
Sénégal, ngelaw ñaawteef bi moo ngi bëgg a samp mim ñaawteef yi bàyyeekoo ca làmmeñ yoo xam ne moo ngi gën a tar ba saaga fu mu mën a jibee lalal nañ ko fa basang, ndax ñaawteef gu ni tolloo mën naa riigu ci langue politique ak lu muy bàll ci mbedd mi. Ñi bëgg a jiite réew mi di Sénégal, la ñu warloo ak réewum Cheikh Anta Diop moo di yar, teggin, xam-xam, dënn bu yaatu ak it passeport. Li nuyoo ca fajar ba bay boo gàntal ko, ndax ay xeetu ñaawteef dong la askan wi di dundi bàyyeekoo ci ñii ci langue politique bi. Ñenn ci ndaw yi ñu xirtan ci yàq ba ci tuur deret. Jot na nag bépp doomu Sénégal xoolaat bu baax fu muy teg kam, ndax ñii ci langue politique bi ñoo gën a xam ne ni am réew du defaru ci na.
Fitna goo xamante ne Abdoulaye yamul sax ci ñi ko sekk, mais gis nañu ko ñoo xamante ne yor nekku ci fi mu ne seen liggéey yàkkal nañu leen ko.
Waaw, loolu moo dommage parce que itam manifester fu mu am dafa am li nga xam ne moom la ñuy tubaab di duppee dégâts collatéraux. Te damay jàpp ni ak diggante 2010 jàpp 2012, defe naa ni station essence xaw ma ñaata lañu fi tojaate Ndakaaru. Ay jamono bâtiment wu Senelec ak bâtiment wu SDE, gis nga dañ leen doon rajaxe ba ñu nekk. Gis nga fi ay agence de poste yoo xam ne dañ leen song, ay këru kilifa yoo xam ne dañ ko song, oto jàmbur yoo xam ne dañ leen taal. Dafa mel ni en réalité li ñuy wax ni dafa nekk loo xam bees la Sénégal. 63 54 morts moo am officiellement déclaré si marche boo xam ne opposition da ko doon am. 88, on se souvient des manifestations. 93, il y a eu l'assassinat d'un constitutionnel. Et pourtant kan nekkoon si kujje gi jiite ko di Abdoulaye Wade taxut en 1000 il a été élu président de la République du Sénégal, mu yor ko de 2000 à 2012. Donc lu si mënti am, dañuy jàpp ni langue politique au Sénégal, en tout cas au Sénégal, dafa mës a méngoog li nga xam ne moo di ay violence. Te violence fu mu am, dégg nga maam, dina am ñoo xam ne du ñëw manifester bi rek moo leen yitteel, ñeneen ñoo xam ne toj ak la ñuy jël ak la ñuy moo leen fay andi itam. Te loolu itam dafa bokk si li nga xam ne malheureusement ça fait partie de la psychologie des foules par rapport au niveau de bestialité des foules. Donc il faut quand même que nous puissions à la raison et savoir raison garder. Encore une fois, les faits pour les faits, les faits par les faits. Donc de ce point de vue là, dañuy jàpp ni émeute bi am au Sénégal.
Électricité 2011, émeute yu amoon le 23 juin au Sénégal la, émeute yi nga xam ne amoon na ci marché ambulant yi au Sénégal la, et cetera, et cetera. Te yooyu yëpp li ko soxe itam da ngay xool toujours ni am na loxo ak tànk omtik yoo xam ne ñu ngi ci. Mais li ëpp solo, xam nga moo di lan? Bu ñu respecter l'état de droit son entièreté, respecter la constitution dans son entièreté, respecter les lois et règlements dans leur entièreté, respecter ak yelleefu doomu aadama yi ak foo munti bokk, ku jëkk ak nguur foo munti bokk, ñu respecté ko ak doxal li nga xam moo di yoon rek, jublu si li nga xam moo di yoon. Def naa lu bari si wàllu violence bu ñuy constaté si toj, si taal, si parparloo, si teggante dënn, daañu ko gën a mën a moytu, parce que it tabax nañu démocratie goo xam ne warta mënta dellu ginnaaw. Démocratie la goo xam ne fa war a di am tànki kanam, warul am tànki ginnaaw, tànki kanam kese la war a mën a am. Mais loolu nag, acteurs politiques yi itam, il ne faudrait pas que ñoom ñu accepter une rupture totale du fil dialogue. Il faut que nit di waxtaan, même en pleine guerre. Da ngay gis ñi ngi dóorante ay soxante ay bomb, pourtant ñi ngi waxtaan ci suuf. Donc nañu wéyal waxtaan bi. Léegi nag ñi nga xam ne yor nañu ba yor nañu ndombal tànk, moo xam kilifa dina, kilifa aada, moo xam personne boo munti loo si mën a dox si li nga xam ne moo di fexe ba nga xam ne tension bi dina wàcc bu baax fii si Sénégal, dina si baax. Waaye itam ñu jëm si atum 2024 boo xam ne boddi konte ak di beddi wante du si am, ba nga xam ne effectivement daañu mën a respecter charte ndeyu réew mi, te moom moo reconnaître que tous les citoyens sont égaux devant véritablement la loi.
Mu ngoog, ci wàllu boobule sax nga jeexalee fa la ñuy des. Abdoulaye daal di wax ci leneen. Ëllëg le tribunal bu Ndakaar di sëgg, waaye itam di joxe dogal ci recours en annulation bi nga xamante ni ay avocat yu Sonko moom la ñu dugal. Ñoom ñi lee kon dugaloon ab recours ginnaaw ordonnance de renvoi chambre criminelle bi ñu def ci dossier bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Tey ci suba amaloon nañu àtte bu 12 ndaw yi doon manifester ca cité Kër Góor gi. Naka noonu délibéré bi ñu koy xaar 16 bu février. Ci bés boobu la itam la ñuy sëgg ci dossier bu Ousmane Sonko ak bu di Mame Mbaye Niang. Ñoo ci ak Safiatou Bandiaye.
Ni rek dafa tegloo nag nduruwul benn yoon ci ki nga xamante ne rek moo jiite Pastef di Ousmane Sonko, ñi nga xamante ne ñoo di jegeñaaleem. Ginnaaw procès ñetti mineurs yi, 12 ñeneen ñi nga xamante ne rek itam dañ leen a tegoon loxo ci cité Kër Góor gi, ñu ngi doon jàkkaarloog tey ak attekat bi. Mu mel ni nag ndaw yooyu ñoom ñëpp leen a tegoon loxo si 2 fan ci weeru février bi weesu. Jot nañoo rek jàkkaarloog ki nga xam ne moo di juge tribunal des flagrants délits. Dinañ nag am lu leen leer si yan daan la ñuy teg seen ndodd si 16 jotee ci weeru février bi ñu ne. Ci même datu 16 boobule sax, mu mel ni rek du benn mbir moo ci am, ndax nag si lañ war a amal itam procès diffamation bi nga xamante ne moo am ci diggante ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ministre Mame Mbaye Niang. Laata itam boobule bés, am na beneen dossier Ousmane Sonko xamante ne woo nañ ko ci baar bi ci 14 février bi, mu di audience bi ñeel rek appel en annulation procès Ousmane Sonko Adji Sarr, ginnaaw rek biñ ko renvoyé. Ñu fàttali ne rek avocat wu leader parce que ñoom ci seen bopp ñoo interjeté woon appel, bañ rek li nga xamante ni moo di li ñu renvoyé boobule dossier chambre criminelle. Li ñu jublu nag ci boobule acte lenn la, moo di rek fexe ba ñu annulé ordonnance de renvoi doyen des juges bi di Maham Diallo, ngir rek ñu bañ a egg procès.
Ci ay dossiers yu bari yoo xamante ne ci bi rek ñu ngi xaar Ousmane Sonko.
Waaw, defe naa ni dossier bi, tubaab dafay faral di naan j'ai épuisé toutes mes munitions. Defe naa ni si li nga xam moo jëm si Adji Sarr, man épuisé sax ay munitions, man sama fetal moo réer, parce que itam wax ji si bari na ci lool. Donc di naan rek vraiment li si maanaam li si war a def, ñu def ko ba nga xam ne dossier bi dina féete ginnaaw, ñëpp nekk si jàmm. Waaye itam yeneen.